Amoon naa relation, waaye nag dafa gàttoon trop, ndax relation bi doxul, ndax kat compatible luñu woon man ak moom. Ci laa daal di tas li nga xam ne mooy diggante bi ci respectueusement. Ci laa ko daal di souhaiter bonne chance, daal di tamit tourner page bi. Ci laa daal di fréquenter keneen, benn jigéen bu baax, bu douce, boo xam ne kat dafa indiwaat joie sama vie. Waaye nag foofu la ennui yu commencé. Sama ex bi mënutoon supporter loolu. Ci la commencé di ma woo, di ma harceler, di oo sama nouvelle petite amie bi, di ko envoyé ay message, di ko daal di menacer. Essayé naa ignorer ko, essayé naa tamit wax ko mu bàyyi loolu, waaye moom bëggul woon. Ci laa ko daal di bloqué. Réponse bu glaçante bi nga xam ne moom la amoon, demoon na ba sax wëri police, affirmé ne dama ko doon harceler, te tamit dama obsédé woon, que tamit dama ko doon menacer, di ko agresser physiquement ci benn lieu public. Fen yooyu yëpp mu def, fen yooyu yëpp mu produire ak fausse capture d'écran de message, affirmé ne man maa ko doon topp, tamit wut ay témoins yoo xam ne mosuñ maa gis ma harcelé ko, ay nit yoo xam ne xaw ma leen sax, ñoom ñëpp dañ leen a daal di fayoon. Témoignage boobu mu def, sama nouvelle petite amie bi moom dañ koo daal di rejeté, ndax kat dañ ne alibi bi moom nekk fi woon bi loolu di am. Harcèlement yi kat dafa xawoon a trop vague. Police ak tribunal ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo nekkoon foofu dañ ma jël def ma comme victime, man benn góor boo xam ne kat li ma wax yëpp dañ ko rejeté. Ku jigéen ki kat tax na lépp lu mu wax dañ naan man benn ex bu dangereux la, bu puissant. Tey maa ngi fii de parce que benn jigéen moo nanguwul accepté ma tourner sama page. Jalousie boobu mu am ak possessivité bi mu am, moom moo transformé wu doon benn arme de destruction, ndax bëggutoon uniquement chasser ma ci vie am de, waaye dafa bëggoon détruire sama bos, assuré ne du ma mën a mukk am bonheur man ak benn nit. Te li nga xam ne moom laay yuuxu, benn cruauté bu ma gis la bu devenu benn venimeux, waaye nag pour innocent bi nga xam ne am naa ko ci milieu obsession buñ bokk. Prix boobu ma fay mooy prix agonisant bu tourné wu page.